Ki ñuy indil dossier bi lu leer naññ muy Mati Trois Pommes, nekk bitim réew, bët bu set mu ñuy tegal ci dossier bi lu leer naññ, Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa, moom it en tant que jigéen comme yow.
Moom juddoo moo ko naqari.
Kan?
Mati Trois Pommes, man maa ko défier, man Jaara. Moom juddoo moo ko naqari. Nit ki bu la sa juddu naqaree, da ngay xel di sos, di dugg ci la wata dugg, di wax loo maîtriser wul. Ba mu dalee wax ba tey, ba rendement la am? Fan la feeñ ci ñun? Fan la feeñ ci moom? Au contraire, nit ñi dañ koo gën a bañ. Moom na fexee moom lijjanti moom lu ko génnee dëkk bi, lan moo ko fi génnee, lan lañ ko doon tuumaal. Na lijjanti ay ayibam, bàyyi ayibu jàmbur yi, parce que du ñun lay rendre compte, parce que ñun duñ ko déglu. Ñun bu dee man sama Sonalu Ousmane Sonko.
Mais sonal na Ousmane Sonko de, sonal na ko lool.
Xam nga lu tax sonalu Ousmane Sonko? Munu koo sonal parce que sóoraale wuñ ko. Moom waxam du feeñ ci justice ba, du tax mu leere fa, du tax mu ñàkk faa leere. Xalaatam lay wax ak rancunier ba mu dund. Mu naqari ko, xam ne Ousmane Sonko bu ñëwee dafay dëna système bi ñu nekkee ñoom.
Mais moom lu ko Sonko, lu ngeen jàpp ne moom ngeen ko def ba tax?
Defuñu ko dara nag, dafa échoué addinaam, addunaam moo échoué, amatul pexe, bëgg a mel ni Coura Macky, ñu jox la poste, parce que ñoom boo saagaa Sonko, xas ko, wax ko lu ko naqari, saaga waajuram, mag saa jox la poste. Moom nag dina yéex am poste. Moom dina saaga, dina xas, dina génne vidéo te du mos a am poste.
Ma gis am poste.
Parce que moom dafa échoué.
Am na solo. Ku demee ni Coura Macky moom nga tudd, moom it muy def lu am solo ba nekk fële sa Assemblée nationale, noo gisee taxawaayam moom Coura Macky?
Man Coura Macky considéré con lijjantiwuma ko sax.
De lijjanti woo ko, waaye moom jigéen la joo xamante ni jàmbaar la, moo tax ñu jox.
Xam nga Non, jàmbaar la ci waa APR, mais du jàmbaar ci sénégalais yi, parce que ñun sénégalais yi, xam nga ñun la ñuy xaar ñun ci ku jàmbaar. Ñun li ñuy naqari nga di ko wax, di ko faj boo ci mënee dara. Nga dox sa nga dox Coura Macky li muy wax lu arrangé Benno Bokk Yaakaar la, parce que mosul wax wax boo xam ne bu ko doomam déggee du sëgg.
Mais Coura mi ngi wax li naqari askan wi.
Wax bu mu wax, waxu gàcce la, waxi ku amul responsable ci boppam, waxu ku fowi viom, parce que nit da ngay am respect.
Fital la yor de.
Am cër.
Coura Macky fital
Mooy li ma la wax rek, mooy li ma la wax. Coura Macky, ñun kilik googu ñun amul lu ñu ñun intéressé wuñ ñu. Ñun ki ñu intéressé mooy nday mbili gi ñu dénk réew mi, muy président Macky Sall. Dëkk bi ñëw ci dal, mu may ñu jàmm, doxal li muy doxal. Mais yeneen bojo bojo yi, sàmm yóbbaale ma la rek.
Am.